Ki nga xam ni mooy yaayu Mamadou daldi jaaxle lool, waaye xamatul naka lay def. Foo ko fekk mu ngi tàllal loxo yi, waaye di ñaan suñu boroom doomam ji ki ko def nii mu fexe ba jotaat doomam ji nga xam ni moom la xam. Waaye saa yu xëyee mu ngay daldi jàkkaarloo ki nga xam ni mooy ki nga xam ni moom la jinne ji daldi wecceeku doomam boobee. Waaye nag moom mu daan ni man daal lii xaaral ma jéem a dem ci maamun yi, su ko defee ma wut ci ay ñaan fexe ba sama doom ji ma jotaat ki nga xam ne mooy sama doom ji. Ci noonu moom yaayam noonu la daldi def. Ci benn bés ci bis boobu ci la daldi fajaroo. Ci ginnaaw noonu suba ga jot mu ànd ak doomam bi ñu wecciku, mu daldi ñëw ci benn sëriñ. Bam ko waxee li nga xam ni mooy li dal doomam ji, ki nga xam ni mooy sëñ bi daat koy xamal ni ko sa doom jii dey dañ koo daldi wecciku, te jinne ke wecciku, te yow bam koy wecciku booba yaa ngi taxaw. Waaye nag dey mën naa laa dimbali ba nga jotaat sa doom, ndax moom mii dey ngay gis am na lu may def ci moom. Tey jàpp nga ni yow kii nga jàkkaarlool sa doom la, doonu ko waaye jigewu ko. Wecc ku nag soo ko déggee mooy daa jël doom bi nga xam ni mooy sa doom bu rafet boobu, waaye jox la doom bi nga xam ni tey ku ko gis ku ci nekk danga koy daldi daw. Kon nag li fi sës mooy xaaral ma jàppale la ba nga daldi mën a jotaat ci ki nga xam ni mooy sa doom joojee. Waaye nag li ma lay xamal mooy danga may bàyyi tuuti ma wax loo ko ngay dégg ba nga xam ni kii du sa doom ji nga foog.
Yow sëriñ bi, yow de yaa ngi may yàqal. Xanaa xamoo ni kii doomam ji danga ma waroon a bàyyi ma lekk ko. Xanaa nga taxaw fii di ma yàqal. Ay sëñ bi, bul ma yàqal, bàyyi ma ma lekk doomam ji. Yow bul dugg sama diggante ak kii, bul ma musa tooñ. Dama ko jàpp. Yaa ngi nii musuma laa yàqal, tey nga bëgg a taxaw yàqal ma ci doomam ji nga xam ni mooy Mamadou, ma bëgg koo lekk, ngay taxaw naa ma doo ko fi lekke. Mënoo wax a wax a wax ba duma ko lekk, ndaxte su ma ko lekkul bu ci nekk duma am jàmm. Moo waral nga bëgg a lekk doomi jàmbur ji? Dama bëgg nga bàyyi doomu jàmbur ji mu nekk ci jàmm, waaye ci ak salaam. Waaye yow nga bëgg a taxaw jëfandikoo doomi jàmbur ji, te musoo gis ñun nit ñi kenn ci ñun jëfandikoo sa doom. Yow sëriñ bi, du loolu sax, dafa fekk ni yéen nit ñi yéen a ñu ëpp pouvoir, waaye yéen la Yàlla gën a bëgg. Moo tax bu ñu lekkee kenn ci yéen dañuy mën a am jàmm, waaye dañuy mën a am li nga xam ni mooy kartan gu mag gu rëy lool. Kon bul taxaw tey di ma ko xañ. Naa la ko xañ, ndax nag li ma bëgg mooy dangay bàyyi doomu jàmbur ji mu dund ci jàmm, waaye nekk ci li nga xam ne mooy ci jàmm. Loolu laa bëgg ci bi muy teel balaa ma lay def lu ñaaw.
Moom jinne ji toog foofu di dëgërante bopp ak sëñ bi. Waaye ci noonu jinne ji bi muy dëgëranteeg moom bopp ak sëñ bi, sëñ bi def li muy def, jinne ji ni mes. Moom sëñ bi wax ak meer bi ni ko li ma bëgg nga dem ba suba di nga gis sa doom daldi ñëwaat, wala bu yëggul suba balaa ca ginnaaw suba ga dinga ko gis mu daldi ñibbisi. Suba gi jot, ki nga xam ni mooy jinne ji war a dem daldi dem rëbbi ji. Waaye ca noonu mu daldi woo xaj ba ca kër ga, ndax yoroon na fa benn xaj boo xam ni xaj ba ca biir kër ga la nekk.
Mu daldi leen di tëj ca fi nga xam ni mooy ci foo xam ni comme kaso. Foofu la tëj xaj bi ak ki nga xam ni moom moo di Mamadou. Moom Mamadou tiit waaye daldi jaaxle lool. Waaye ca noonu ki nga xam ni mooy jinne ji daldi dénki kàddu xaj bi.
Yow xaj, maa ngi ñëw dem rëbbi ji te ñëw léegi. Xam naa ni duma yàgg tey, waaye kii ma jàpp tey nekk na koo xam ni moom laa gën a bëgg, waaye moom laa gën a fonk. Kon nag li ma lay xamal mooy nga téyel ma ko sa 17 loxo. Maa ngi dem léegi te ñëw, bu ma ci am dara loo xam ni lu may metti la. Waa baax na, demal te ñëw, doo ci am lenn loo xam ni lu lay metti la. Waaw, yow yaa ngi jooy rekk, lan moo waral ngay jooy? Waaye nag gëna la yokk say jooy, ndaxte kat fi nga ñëw nii, sa moroom yi fi ñëw yépp kenn delluwul. Kon li ma lay xamal mooy nga daldi gën a mën a yokk say jooy. Man dey sa jooy yi ngay jooy sax dama laa yërëm lool. Waaw, waaw, xaj buy wax, xaj buy wax. Waaw, damay wax, waaye nag bis ni ki tey ma wax ci ginnaaw bi nga xamante ni si jàkkaarloo nag ku ma yërëm lool, waaye yërmaane goo xam ni am na àpp waaye amul ab yamukaay. Ndaxte yow day dama gis ni kii la jàpp nekk na koo xam ni ku soxor la lool, te ginnaaw bi nga xam ni moom ci jëmmam képp koo xam ni ñëw nga fi bala nga fay am 3 fan dalay daldi rey. Moo tax ma yërëm la lool, waaye gis ci yow taar boo xam ni musuma koo gis fenn. Man daal lool rekk yii ma la wax nii moom laa la yërëme. Waaye yow xaj, li nga wax dëgg la, waaye man mii tamit dey man bi ma la gisee laa am ci yow cofeel man itam. Waaye nag xamal naa la lenn, ndaxte bis ni ki tey may mës a gis xaj boo xam ni day yëkkati ay kàddu waaye di waxtaan ak man. Moo waral ma jaaxle lool, waaye tamit yëkkati nga kàddu yoo xam ni man mii noonu la ma yéeme. Waaye man li ma lay laaj mooy tey boo ma doon dimbali ngir ma mën a rëcc ci loxoy jinne ji, nan nga ma mën a dimbalee? Ma la mën a dimbalee lenn dong la. Li ma lay dimbalee day mooy nga fexe ba daldi rëccee fii. Waaye man mi day xam naa ni bëgg naa la rëccal, waaye ndax su ma la rëccalee su jinne ji ñëwee mën na maa am problème. Léegi man mii tamit li ma lay wax kay mooy tey su ma la rëccalee man naka laay def? Dañuy ànd ñun ñaar daldi daw jóge fii. Waaye fii ak ñu ngi fii, gëm naa ni yow sa bakkan mu ngi ci xottu gerte.
Maca Alpha Plus lii benn complément alimentaire la bi nga xamante ne dafa am maca noir, am ashwagandha, am ginseng panax, am vitamine B6. Lii boo koy jël day tax sa énergie day yokk, da ngay gën a am kàttan, muy sëy, muy kàttanu liggéey. Góor yi lii moo leen may doole ndigg yu mag yi doon ñaan. Ñëpp xam nañ ne mag yi bu ñu la doon ñaanal dañ naan la yàlla nga am doole ndigg. Bii baax na trop pour doole ndigg. Jigéen bi nga xamante ni tout le temps day tayal wala am doom dala jafe, del jël maca bii nii. Donc góor ak jigéen dañ koy jël. Sportif yi nag yéen moom dañ ko war a jël ala kuli aal bu fekkee bëgg ngeen seen doole di yokk.
Xottu gerte, waaye man mi it sama bakkan mu ngi ci xottu gerte. Kon léegi naka lañuy def? Léegi li fi sës kay xam nga ko, rëccal ma rekk. Soo ma rëccalee bu ci nekk ñu daldi àndandoo daldi dem. Te yow fii ngay dund neexul dara, waaye man fa may dund neex na lool.
Ginnaaw bi nga xamante ni ci suba ga jot na, ki nga xam ni mooy Mamadou ànd ak xaj ba daldi topp àll bi daw ba egsi ca kër ga.
Ba ñu yegsee, ki nga xam ne mooy yaayu Mamadou daldi laaj Mamadou ni ko: "Mamadou, ana fan nga nekkoon? Ay Mamadou, namoon naa la lool. Ay Mamadou, daj naa ci yow lu ne. Mamadou, fu ne dugg naa fa, waaye sëriñ bu ma xam dem naa fa. Ginnaaw bi ñu la wecci ko, waaye tamit wecci koo la koo xam ni yow laa ko tegoon. Ci anam boobu nag ci laa demee ci benn maara bu mag, waaye moom moo ma dimbali ba ma daldi jotaat ci yow." Ci noonu Mamadou daat koy xamal ni ko: "Yaay, man mii dey di wax ak yow, man noonu laa sonne woon fa ma nekkoon. Xaj bii ma àndal nag nekk na xaj bu gore lool, waaye xaj bu baax lool. Ginnaaw bi nga xam ni jinne ji naroon na ma rey, waaye moom ci jëmmam moo ma dimbali. Moo ma dimbali rëccal ma. Waaye man de yaay, dama bëggoon ñu fat ko ci kër gi, moom itam dimbali ko, jàppale ko, uuf ko ci suñu wet." Waaye ca noonu xaj bi daat leen di tontu, xamal leen ni leen: "Yéen dey, man dangeen ma jàppe ab xaj, waaye nekkuma ab xaj. Li ma bëgg ngeen xam ko mooy man jinne ji dama wecc ko woon comme ni mu wecc ko Mamadou mii. Man nit laa, waaye jigéen laa bu rafet lool." Ca noonu ci la daldi suppeekoo ci saase. Nga xamee ni suppiku na, mu daldi wax meer bi ni ko: "Man nekkuma woon xaju kese. Ginnaaw jinne ji ni mu def Mamadou, noonu la ma def, waaye ma nekkoon jigéen bu bari alal lool, nekkoon tamit jigéen boo xam ni doonoon naa koo xam ni li ma yoroon ci xaalis kenn xamul nu mu toll. Te alal jooju dey mu ngi fa ma ko waccoon, mu ngi ci sama benn dëkku maam. Te xam naa ne li ma xam ba xam ko, dama ko bëgg a jëli ji indi ko fii ngir ginnaaw ki nga xam ne mooy Mamadou nekk na ku ma bëgg lool, waaye nekk na ku ma sopp. Man nag cofeel googu laa gis ci moom ci ginnaaw bi mu duggee foofu nga xam ni fa la ñu jinne ja daldi tëjoon ñun ñaar. Ba ma ko gisee laa am ci moom cofeel, waaye am ci moom yëg-yëg boo xam ne benn la. Nag yow yaay, li ma bëgg te bëgg ko mooy Mamadou sama alal jooju dama ko bëgg a jëli ji, waaye ànd kook Mamadou mi jox ko ko, njukkale ko ko. Loolu laa bëgg, ndax moom dey nekk na ku baax lool. Ñun nag nañu jéem a fogaruwaat bu baax, waaye jéem a daldi foggandiku ak moytu bu baax a baax li ñu daloon mu bañ ñoo dalaat." Ci noonu ki nga xam ni nag mooy jinne ji, ginnaaw bi nga xam ni jinne ji ñëw na ci këram gi, jàppoon ni bu ñëwee dina fi fekk ki nga xam ni mooy Mamadou ak xaj ba, waaye mu ñëw xool ci kër gi yépp gisu leen. Mu commencé dar bopp ba, waaye daldi waaru, waaye daldi jaaxle, nekk foofu am lu ko metti lool. Mu gis ki nga xam ni moom la wecc ko woon ak Mamadou, mu daldi toog foofu noonu. Mu jaaxle taxaw di ko xool, waaye moom itam xamul naka la def ba ki nga xam ni mooy Mamadou ak ki nga xam ni mooy xaj bi a daldi rëccee. Waaye ki nga xam ni mooy Mamadou ak jigéen googu soppaliku woon, ci lañ daldi àndee ak yaayu Mamadou ñëw ba ci kër gu rafet lool, maasàllaa, jekk, rafet, taaru. Mu xamal leen ni leen: "Lii sama alal la, waaye man mii maa ko moom. Li ma bëgg rekk mooy ñu daat ciy dëkk, ndax fee ngeen dëkkoon nekk na kër goo xam ni dara wóoru si." Beneen bi ci topp, jinne ji bi may jël ak di ma wecciku, nekkoon naa ko bari alal lool, waaye nekkoon naa koo xam ni tund wi wépp ba ci maanaam li wër ci dëkk dëkkaan yi, koo fi mosoon a dégg sama alal ji lay wax. Waaye jinne ji dugguma, yóbbu sama alal, yóbbu sama lépp, moo waral lii yépp. Noonu la daldi mujj def ba ñu daldi dëkk ci kër googu. Histoire bu fekkee neex na la, aboneel ci Wolof Production.
Waaye tamit ngeen xam ni histoire bi ñoom ñoo leen ko doon may, di wax ni nag ñun ñoo leen doon nettali li nga xam ni mooy histoire bi. Di wax ni nag ngeen abonné, waaye ngeen activer seen ay cloche de notification ngir vidéo bu ñu mënti dugal ngeen mën ci daal di jot ci saase. Bu fekkee gis nga sa bopp ci histoire bi, dama bëgg mooy nga commentaire, waaye nga joxe sa xalaat ci li nga xam ni mooy ci vidéo bi. Bu ko defee ñun itam dinañ mën a kontaan lool. Kon histoire bi lii lañ doon ci nettali. Kon ñu leen di jox digg daje ba ëllëg incha Allah ci beneen histoire.
Maca Alpha Plus, lii benn complément alimentaire la bi nga xamante ne dafa am maca noir, am ashwagandha, am ginseng panax, am vitamine B6. Lii boo koy jël day tax sa énergie day yokk, da ngay gën a am kàttan, muy sëy, muy kàttanu liggéey. Góor yi, lii moo leen may doolee ndigg yu mag yi doon ñaan. Ñëpp xam nañ ne mag yi bu ñu la doon ñaanal dañ naan la yàlla nga am doolee ndigg. Bii baax na trop pour doolee ndigg. Jigéen bi nga xamante ni tout le temps day tayal wala am doom dala jafe, del jël maca bii nii. Donc góor ak jigéen dañ koy jël. Sportif yi nag, yéen moom dañ ko war a jël ala kulli aal bu fekkee bëgg ngeen seen doole di yokk.